1907 la ko fa Seex Anta fekk. Te diirub lam ko li mu toog ci réew mi, mi ngi fexe jël ay dispositif am ak i moyens yoo xam ni su demee ba mu ko fa fekkee dafa jóg, ndaxte noonu dafa jaxasoo woon ak autorité bi ngir bëgg lu mu jéem ci lu mu jéem mu nekk. Ba mu ko fa fekkee lañ ko fa daal di toxale, la fexe ba jëlee ko gànnaar indi ko. 1912 bi sëñ Tuubaa ñëwee fii ci dëkk bii di Buqaatul Mubaaraka, nga xam ne am na fu 15 at ak 2 weer, maam Seex Anta yor na kër gi lu yàgg, kër gu mag gii. Te booba kër gi ni mu toll ciw gan, li fi wàcc ci aw nit kenn xamul nu mu toll, te yor na ko lu yàgg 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 moom Seex Anta. 1912 bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi, am na benn téere bu ñuy wax Dalilul Xaa'ir fi ghaybati Cheikh al Walidi fi al Jazair, Sëriñ Baara moo ko taalif. Def na ci ay tatima, tarjama na ci yoonu géej gi. Boo seetee Dalilul Xaa'ir mi ngi ciy nittali ni Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, nga xam ni booba keroog bi muy wàccee ci waaxu Moussa Seri bii, jantub keroog wal ardu fi hulali zuhuri tabaxtarat wa tamayalat waxdaratil ashjaaru kullun taraahu murahiban bi qudumihi fa tabassamat min husnihi al anwaaru wallahu yuhyi al arda ba'da mawtiha wa huwa al ilahu al wahidu al qahaaru. Benn jant bi keroog weer wi, leerug jant bi Yàlla dolli na ko, leerug weer wi Yàlla dolli na ko, genn leer sàngu ci leerug morom ma. Nga xam ni pàkki suuf yi ak feppi suuf yi, wenn wu ci nekk yaa ngi nangam te ko sëñ Tuubaa, yaa ngi ngéejoo sëñ Tuubaa jaar ci sa kaw. Nga xam ni booba adduna bi, dëkk yi ak suuf si, fu fi sëñ Tuubaa jaar yaa ngi koy damoo ci kaw fa mu jaarul. Nit ku sëñ Tuubaa xam yaa ngi koy damoo ca kam xamul. Dëkk bu sëñ Tuubaa wàcc yaa ngi koy damoo ca ba mu wàccul. Adduna beeg alaaxira di ko gëroo, pàkki suuf yi di ko njëkkante, kenn ku nekk ni ko sama kër ngay wàcc, kenn ku nekk bëgg mu jaar fa yow. Sëñ Tuubaa ni leen naa def li nga xam ni mooy sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Kon may naa laaj alquran fu ma yebal ma jëm fa. Daal di ubbi kaamil bi yam ci wama xayaatu dunya innama masalu xayaati dunya ka ma in anzalnaahu min asamaai faxtalata bihi nabaatu l ardi mimma taakulu naasu wal an'aamu xata ida axasat l ardu zuxrafuha wa zayanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruha amruna laylan aw naharan wa jaalnaha xasidan ka an lam taxna bil amsi inna kazalika nufassilu l ayati li qawmin yatafakkarun wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Moo xam ni Seex Anta gane ngan daani Seex Ibra fekk si ma Ndar Ndakaaru fi ma wàcc, bu ma wàccee naa yem ci yow. Keroog ba Seex Ibra wàccee, sëñ Tuubaa wàccee ci gaal gi, Seex Ibra daw na ci ndox mi lu sori. Keroog ree na fanweeri bayam ña ak ñaar moom Seex Ibra ba sàkk la Yàlla mu rafet wa feeñ. Mu ne ah waaju baax a ngee di ñëw. Ixraajuhu ila biladi naahiya wa naala fiihi fawqa samin saariya. Daal di fob sëriñam ba boot ko ci ginnaawam. Sëñ Tuubaa ni Ceerno yow néeg ma Ndar. Ba mu jógee Ndakaaru daal di dugg saxaar dem Ndar. Ba mu jàkkaarloog rakkam ja Ceerno, Seex Anta Ceerno ni ko bala ma laa jox loxo de li nga gën a bëgg muy alquran, te nga jàngal ma ko, jàngal ma tajwid, jàngal ma kayfitul qiraat, danaa la terale jàng alquran di la wër, di ko jàng di la wër, te duma ci yàq wenn araf, ngir terale la ko, sagale la ko, ndokkeele la ko ci sa tukki bi. Di jàng di wër magam ja, di jàng di wër magam ja, di jàng di wër magam ja ba jeexal. Dal ni alhamdulillah. Sëriñ Tuubaa ni ko rabbul alamina moomu nga sant, boo xamoon lim la defal nga gën ko fee sant yow Ceerno. Ceerno sukk ñaari bëti moom jox magam ja ñaari loxo. Sëñ Tuubaa ni ko Ceerno ko sant, boo xamoon lim la fi defal nga gën ko fee sant. Daal di koy jox loxo. Ceerno foon téngi magam yu tedd ya, maslaak moom sujjóot. Sëñ Tuubaa ni ko Ceerno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko dellu si naa ak jàmm, waaye ba ñu ma kenn ku topp samay tànk. Ceerno li ma yàgg-yàgg àll defuma fenn ak caalit. Daani Seex Anta bu ma fekk fenn, foo ma dégg lu mu yàgg-yàgg ak loo ma namm namm, bu ma fekk fenn, xaar ma Daaru Salaam fa laa jëm si. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim.
Wallahu yad'una ila daari salaam. Wallahu yad'una ila daari salaam la Bamba wax ñépp ne mu doona malaam. Keroog la Bamba sotti duusi barke. Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Salaam muy wala ngaan jëm Mbàkke. Fukki nag ak yaar ak gëléem guy bëmb la si diantaren di jox ko Bamba. Lii la saxa ñam yane beq daaro tan yaagu xiiro bukki yaa ngi gaaru. Ba mu yeeg bes na tey ma ren di nit kuy taw jox tan yi daan ñu mandi daan ne ko jaaraama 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 mu jàppaab jaam.
Daan na ko jaaraama mu jàppaab jaam bésub keroog jébbal magam borom saam. Dal di saxal naka gëléem fa daaro di rablu Bamba toog ba réew ma waaru. Ay mbàjji leen ak deri naa lay deele tooguy fa tooki ngegenaay lay boole. Fas yu bareeg baraaya ak baraada baraagin moo ko jëkkaam mooy waada. Karoos la daa rang sëriñ si roy ko mu far ko maan wata mu yegg si doy ko. Sëriñ si roy ko njool manaan duuseen ba fukki wata ak ñaar jafe naa gi saas ba. Buñ ko royeen mu romb leen ci roppalaan di tef tabiire kooka mooy xawsu samaan. Ah yéen murit, nun amuñu lul sëriñ bi, amuñu lul sëriñ bi. Sëriñ Busra Samb mii kat jaar naa jox addiya, ku am addiya na ñëw.
Ni seex bu ma fekk fenn maa ngi ñëw. Ba mu waajee jëm si Daaru Salaam ca lolli ba weeru janvier, Seex Anta ni leen koo xam ni dénk naa law ba yi di la ko yaral delloo ma ko, ku ma dénkoonu nag di la ko yaral delloo ma ko, ku ma mas a yoreel bor fay ma ko, ku ma dénkoon dara delloo ma ko, sama xol ak sama man-man danañu mënante ci sama mag ju baax ja. Liggéey leen yàlla boroomam ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba am ngërëmal yàlla. Unaajihi fi sirrin wa jahrin wa artaji salaahi wa islaahi bil ahla wa tirba. Adduna bépp di ko xëccoo, mu ni fii fi man la jëm si. Daal di commande ay tapis rouge, booba amul ci réew mi. Daal di woddu dëkk ba, garab yi Daaru Salaam yépp mu wodd ko, sotti ca mbedd ya ay laj ko lañ ba ñu màndi, sotti ko ca garab ya, wut tapis 2 kilomètre bi sëñ Tuubaa jubee dëkk bi ak ñi mu àndal. Dafa wàcc ngir dégg riir mi, dëkk bi mel ni ab luuma. Nag yaa ngi jooy, xar yaa ngi jooy, gëléem yaa ngi jooy, baa yaa ngi jooy, nit ñaa ngi yuuxu, mbooloo mi raj-raji. Seex Anta daal di mobiliser mboolem lu mu amoon fa Daaru Salaam. 2 kilomètre bi sëñ Tuubaa jubee dëkk bi, coow léegi riir mi, dafa wàcc di dox ak tànkam. Yegg si bi mu ko jubee, Seex Anta dafa rot fi suuf, laxasu magam, daal di jooy, ànd ak moom néeg bañ fa jëkk sanc ci Daaru Salaam, mu dalal ko ca, di ko teral, di ko teral ba mu am fa lam fa am. Ba muy dem, sëñ Tuubaa sant ko, gërëm ko, ni ko seex, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dëkk bii mooy sama daarul hijra, ci dëkk bii di Daaru Salaam. Dëkk bii bi ma koy sanc booba daanaka xaw ma fu ma jëm ci womatu rek, ndax yett àndul. Lii laa bëgg, nii laa ko bëggee, fii laa ko bëggee, àndul. Yooyu yett bu amoon, bu mënoon a ànd ci kenn, yonent bi du gën Makkatal Mukarrama dem Madinatu Munawwara. Waaye yett àndul, lii laa bëggoon, nii laa ko bëggoon, fii laa ko bëggee. Seex, la ma doon wut bi may sanc dëkk bii, bi ma jógee ci géej gi laa ko am. Seex, dëkk bi boo gisee lu ma sori sori sori, su ma ko waree tudd mook Touba, Daaru Salaam laay jëkk a tudd. Mag ñi sax laaj nañ ma ni ma lu tax Daaru Salaam gii Touba di sab dëkk, te soo ko waree tudd mook Daaru Salaam jëkk a tudd Daaru Salaam. Ma xamal leen ni daf ci lu ma sori sori, su ma leen woondoo ba tudd Daaru Salaam ay jëkk sama loxo. Ahmin bi daaril fata Touba li maskanihi Daaru Salaami kama bil Makka wal Madina. Dëkk bi seex, dëkk bi di Daaru Salaam nga xam ni ku fi teg sa tànk bàkkaar dootu la yóbbu sawara, dara mënatu laa yóbbu sawara. Seex, dëkk bii di Daaru Salaam, xawma kuy tooñ dana fi dëkkam déet, waaye kuy topp ak tooñ du fi dugg. Seex, dëkk baa ngi, may naa la ko adduna ak alaxira, may naa la ko. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaquudu li kun fa yakunu ma urid wala sa yanxooni cheytaanu marid. Liggéeyal naa yàlla ba mu yëkkati kun fa yakun, lu ma soobati mu am, lu ma soofati mu deñ. Seex, may naa la kun fa yakun. Yaar yooyu la rafaatale Seex Anta door a dellu. Maam Seex Anta sant yàlla ca loola moo tax Daaru Salaam gee di dëkkam, nde dëkkub sëñ Touba la, moo ko sanc, dëkk fa la ko soob, jóge fa sanc Touba. Waaye ba mu ko neexee la ko sant rakkam, gërëm ko, rafaatale ko dëkk ba, may ko ko. 1928 la aj Makkatal Mukarrama moom Seex Anta, ziyaare Madinatu Munawwara ala saahibiha afdali salaatin aska tahiya. Moo tax sant Seex Anta war na. Galas mi wax na ko ba li bokk na ci li mu war. Boo gisee yeneen tarixa yi nekk fi ba nëga ni, dañ ñoo jëkk a tàmbalee def lii rek, dañoo jëkk a tàmbali yeewu ci waxtaan di waxtaane sëriñ bi. Bu jëkkoon dañ daan yemale manifestation murid yi ci jàng rek, jàng xasida yi baax na, waaye am na ñu koy xam, am na ñu ko dul xam. Mën naa tàbbi ci sa xol nga jooy. Waaye li fi bàyyi yeneen tarixa yi ba nëga ni mooy dañ ñoo jëkk a tàmbali dajale aw góor aku jigéen ñu bokk toog di déglu, ñu di leen wax.
Ndax nit ki dama ne mu naa nga di ko wax muy dégg, loo ko wax mu gëm ko. Waaye bu waxtaane borom Tuubaa gëndaloo ci réew mi léegi ñëpp dooni murit. Ndax Sëriñ Tuubaa malakanil maliku haqqan xaddamax al baatila la si li xëyrin damax. Xaw ma nag kuy wax ngir bëgg a wane boppam, mbaa nga bëgg a wax ngir bëgg a jëli ci poos nit ñi, waaye ku wax dëgg te Yàlla tax xam nag da nga wane ñàkk ndendug Sëñ Tuubaa gi. Loo boo waxee dëgg rek xam ni wane ni ku fa nekk fu jaar ak labraar danañ xam ni Sëñ Tuubaa amul moroom. Waaw, bu ñëpp maasee ci góor ñi ak jigéen ñi bàyyi seen xel di déglu Sëñ Tuubaa. Xaw ma nag kuy def comédie, wala ngay waxtaan nit ñi di ree, wala ngay kaf ak nit ñi, wala ngay léggéen, wala ngay larax, waaye ku wax li Sëñ Tuubaa bind, bind ko ci Yàlla ak Rasulullahi, bind ko ci boppam, day daal di wane ñàkk ndendug Sëñ Tuubaa gi. Waaw, loolu moom amul bila xilaaf. Li tax aj googu porté bi mu am lu bokkut ak rek matal say farata mooy lii ma leen di bëgg a wax. Ku ne xam na cofeel gi Sëriñ Tuubaa amoon ci rëy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn nattabliwu ko. Mahad mahabatil muxtaari sayidina xubbil magaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Dafa bëgg yonent bi ba da cee fiir, fiire yonent, fiire boppam ak lu dul Yàlla ak lu dul Rasulullahi moom Sëñ Tuubaa. Maa ngi koy nettali léegi sama mbokk, sama wëllëre mu ko wax kii sëñ Yelli mii, ne ko am na bis Cheikh Mouhamadul Bachir booba toll na ci âge de la perfection, booba rafet na, booba kuñ ni yaay baayam rek sa xol sedd na. Sëñ Tuubaa woolu ko mu dikk ba jub ko, Sëñ Tuubaa daal di yabal aw ni nii leen taxaw bu mu yegsi. Ñu daal di koy taxawloo ne mu daal di wut aw sàkket doxale ko digganteem ak moom. Ba ñu samp sàkket bi mu door ko ne waaw kay booy boo yegsi nag. Sëñ Bachir yegsi, sëñ sàkket bi dox digganteem ak way juróom bu baax mi nga xam ne lii mooy mag ñi ko ah Mbàkke lii mbaa jàmm la, moom de xam naa ne tey jii du nelaw, ndax ni mu la bëggee ak ni mu la gëmee ak ni mu la soppee dikk ba jub la nga def ko nii. Mun leen du dara, waaye moom mii de dafa mel melo woo xam ne wii kuñ ni yaay bàyyim te muy dëgg boo ko xoolee sa xol sedd, te man bëggatuma sama xol bi bég ci kuddu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom foofu la tegoon Yàlla, foofu la tegoon rasulullahi. Ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa ardul ijaaz waajal na ko, waaj na ba jekk ngir bëggoon a aji Makkatal mukarrama siyaare ji Madinatu Noora. Dégg nga li Sëñ Tuubaa waxal boppam, nee na zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi in al muhibba liman yahwaahu sawaaru. Dégg nga Sëñ Tuubaa di wane ni li ma naqari mooy dund ba jóge fi te gisuma ko moom yonent bi, gisuma dëkkam ba. Yasuuni mawti wa ayni lam tarax walam ara al madinata al munawwara. Del wax ni yaququni zanbiya xatta lam ara walam ara al madinata al munawwara. Ama wasas mu waaj ba bëgg a siyaare ji Makkatal Mukarrama, wax sëñ Masamba Jóob ni ko yow laay àndal, wutil ay buus wulli leen ba ñu mokk sol ci baraay. Ba kooka dikkee fekk ko Tuubaa, mu ne ko ah maa la waxoon ne nan waaj ba jekk aji Makka de siyaare ma, waaye kama woowoon foofee far na ma yàkkamti ba gàttatu na ma fii muy ama wasashin. Waaye terewul attachement bi mu am ci ardul ijaaz ak mbëggeel gi mu bëgg xaramayni sharifayni moom sëñ Tuubaa bëgg ardul ijaaz. Dégg nga am na xasida gu muy wax rum naa, dégg nga mu naan arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasat hiya daaru daarul xaq wa diini. Waaye Yàlla def na ci zahir jotu faa dem, Cheikh Moustapha di taawam jotu faa dem, dégg nga Ceerno demu fa, sëñ Masamba demu fa, sëñ Mandumbe demu fa. Kon ne Cheikh Anta ni mu bëggee sëñ Touba ak ni mu ko gëmee ak ni mu takk ci moom, nga xam ne lu mu def sëñ Touba ko def. Su fekkonte ni ñooñi sëñ bi defu ko, defaluñ ko ko, kon aji Makkatal Mukarrama siyaare ji Madinatu Munawwara dana génn ci sart yoonu murit, te kon sunu lislaam dana manqué, ndax ci xawaidul ulum yi la bokk, ci ponk lislaam la bokk. Kon Cheikh Anta moonu dimbali matal sunuy farata, ndax xam na ni lay sëñ bi du te bu ko sëñ bi defut, Cheikh Moussa defu ko, kenn ku ne day daal def ni loolu aadala ci yoon yi ba aji Màkka duñ ko boole ci sart yoon yi. Moom mu xam ni bëgg gi sëñ Tuubaa bëgg Rasulullaahi, bëgg gi mu bëgg aramay ni sërifay ni na ko ko defal, ndax la see sëñ bee aji Màkka kat teewul kenn aji Màkka. Mu daal di waaj fii. Sëñ Mbàkke Buso nee na man day nekk naa ci at, waaye sëñ Falloo tax nag ma gën a gëm sëñ Tuubaa, moo ma xamal sëñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg. Nee na damaa toog ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bind xasida xattaaba qalbi Yàlla maa laahu sallama nii, bi mu egsee ci yaa sayidi yaa rasulallahi yaa sanadi inni ilallahi tubtul yawma min dadani, mu baamu ko juróom-ñaari yoon ci sama kanam. Ni ma Mbàkke Buso, ma ne ko Mbàkke, mu ne maag yow kat danañ ànd aji Màkkatal Mukarrama, bu ñu demee ba ca rawdatub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bu may siyaare yonent bi xasida gii laa fay jàng ci sa kanam, dinaa ko fa baamu juróom-ñaari yoon. Nee na loolu ba ma ko sëñ Tubaa di wax, man ak moom ak Yàlla rek a fa nekk. Ca déwén sa rek sëñ Tubaa aj. Nee na waxi sëñ Tubaa jooju nag textexaat ma, mënatumaa nelaw, xamatuma, ndax xam naa ni sëñ Tubaa lu mu wax dana am, te xaw ma li jeex nu muy amee. Nee ma di ko xalaat ba am ak suba teel rek.
Nee na ñu dikk ni ma kat ab oto gaare na ci buntu kër gi Seex Anta. Nee man leen moom sëñ Mbàkke Buso nee leen ko mu yegsi. Mu daal di ñëw ñu nuyoo jàmmante, mu ne ah yow kat dama laa soxla woon. Na nga waaj, damaa bëgg ren ji nu aji maag yow. Waaye nag dañu yóbbaale sëñ Fallu. Damaa bëgg nu dem Ijaas aji Màkkatal Mukarrama. Quoi? Waaw, bismillah. Kañ la ñuy dem? Mu ne ko bu altine. Nee na ma tàmbalee waaj. Nee na ba nu waajee ba toll nag ci jekk bay bëgg a dem, Seex Anta ni nan waxtaan, ndax yenu koti xëddeen dañuy waxtaan door a jóg. Ndax aw yoon yetta ko yor, baatin ak xam-xam ak wërsëg. Boo gisee yoonu murit ba mu sosoog léegi yàggul te lëng na yoon yépp ba néewal leen doole, yett yooyoo ci nekk. Baatin baa ngi ci sëñ Touba, doole jaa ngi ci murit yi, xam-xam baa ngi ci kër sëñ Touba. Yoonu murit nag du caaginu koo gisul ndax akub ëlléer a yem. Ëlléer jëriñu lang-langee, boo jëmee ci jàkka ja yor ko, boo jëmee grand place ba yor ko, bu ñu xoolee sa tool bii booyul rek ñu xam ni am nga loo bayee. Xam-xam jëriñul di wax di maxaari ji ka logg-loggal, xam-xam jëriñul loolu. Xam-xam li ngay xamee ko am xam-xam ak ko amul xam-xam mooy lu ñu tegul ci xam-xam rek mu sooxe, te yoonu murit sooxeegul. Loolu rek moo lay ndax làkk arab geeg maxaari geeg logg-loggal baat geeg loolu lépp du xam-xam. Xam-xam akub ëlléer yam, ëlléer wutiwul. Waaw, xam-xam li lay xamal lu xam-xam nekk ak lu xam-xam nekkul mooy lu ñu tegul ci xam-xam rek dana sooxe, te yoonu murit moom sooxeegul. Loolu rek doy na. Waaye maxaarij beeg logg-loggal beeg loolu lépp du xaw kii. Waaw, lu ñu tegul ci xam-xam rek dana sooxe, te yoonu murit moom sooxeegul. Loolu la. May leen nu déglu. Kon nag maam Seex Anta ni ko nanu waxtaan. Li ma warlu ci yoon wi nag mooy man fas naa yéene Makka ba ba ñuy dellu si fii, Mbàkke gii ba ba ñuy dellu si waat, lu fu waay soxla na ko waxaale, maay fay. Loo munta ñàkk wax ma ko, ma bàyyi ko sa kër. Kenn ku ma àndal maa yor sa lépp, iyaaban wa zahaban. Sëñ Mbàkke Buso ni ko jërëjëf. Loolu day moom, kon loolu moom li ci gën a metti tegoo nga ko. Li ci des nag ma di leen ko yalwaan, ma di ko ñaan mooy fatazawadoo fa inna xayra zaadi taqwa. Sun borom nee na na ngeen yóbbulu, waaye li gën ci yóbbal mooy ragal Yàlla. Man nag li ma leen di yalwaan man Mbàkke Buso mooy na ngeen ma may may jiite xawaa, may jiite xamsu salawaat yi waxtu juróom. Waaye fas naa yéene may itam Mbàkke gii ba ba nuy dem Màkkatal Mukarram, ba ba nuy dellu si. Saa yu ngeen ma li xaamalee su ma nee allahu akbar, sama jëb yi dinaa ko teg ca Kaaba ga ba ba ma leen koy wan. Géej mënu ko, jéeri mënu ko, du ma jamuñ mukk. Daal di tàmbali dog ay téeréem ak a natt waxtu wi ak a natt ker yi ak a réglé montar yi moom itam. Sëñ Fall neen kon bismillah, ginnaaw kii jël na waxtu yi, kii jël na war a doon yóbbal yeeg yooyu rek, may itam wet gi nga xam ne maa leen fa gën a tane naa leen fa mu wetuk Yàlla rek, maa leen gën a jubóog Yàlla, féete naa leen fa. Kon nag Màkke, waaw, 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 may wetuk Yàlla gi féetal naa leen fa. Mbàkke waay daani Mbàkke rek ba Makka, ruu yëpp ngëb naa leen, waaye yoxoos jibay sëñ Tuubaa, dem ak jàmm dikk ak jàmm, kenn du wopp kenn du dee rek. Waaw, waaw, jàmm rek, waaw, waaw. Ba ñu demee ñu waxante loolu, loola fasu. Def nañ fa ay liggéey, ndax jaar nañ Misra, jaar nañ Iskandariya, mooy li ñuy wax Alexandrie. Maam Cheikh Anta jëkk a móollu ay xasida, wayi sëñ Tuubaa yi mooy Rasulullaay moo ko jëkk yóbbu xurumu Ijaaz. Ba ñu demee wane nañ fa ay nit ñoo xam ni ba keroog ba ñu faatoo, ba keroog ba fa sëñ Fallu ak Cheikh Anta ak sëñ Gaawaan, sëñ Mbàkke bu su demee, xamuñu fu ñu leen denc, muy Luqmaanul Hakim ak Muhammadul Abul Abbas ak Muhammadul Busayr. Ñooñi seeni bàmmeel dafa réeroon mër. Sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Fallu ak Cheikh Anta feeñal bàmmeel yooyee. Sëriñ bi bëggoon na ko moom Cheikh Anta, wóolu na ko, doyloo na ko. Moo tax ñu wax ci marché bi ni sëriñ bi jur na jox ko, jël na jox ko, jox ko, fob na doomam jox ko. Sëriñ bi jur na jox ko, jël na jox ko, jur na mu jox ko, fob na doomam yot ko. Ku ne xam na ni sëñ Tuubaa musul ni mukk ku la jur, ku la yar rek. Ndax ati jar sanata taklif, ati jàng mooy ati yar. Waaye doomam ju ba ci doomam yu jigéen yi ku muy loolu ñax bàyyele, daanaka Cheikh Anta la ko defoon waa këram. Yu bari moo leen jël yor leen ba ñu kile. Am na ci yoo xam ni sax walaysa lana fi zalika sabilun. Waaye dafa mas a am sëñ Tuubaa lu mas a bëgg mu ñoŋ rek Cheikh Anta la koy dénk. Daf ko wóolu woon. Cheikh Anta dafa amoon sensibilité ci sëñ Tuubaa, daf ko bëggoon te bëgg goo xam ne gii amul condition, daf ko bëggoon rek. Moo tax Bari na lu ko sëñ Touba dénk ci njabootam. Soxna Astu Gaawaan ko ne dégg na ko. Am na soxna si soxna Xari Penda Fall, dafa amoon ak sëñ Touba doom, doom ja Abu Bikrin la tudd. Am bis doom ji yaram bi yaram tàng, mu dikk ci sëñ Touba jox ko ko, ni ko moom kat yaram yi dafa tàng, mu bëggoon nga ñaanal ko ci. Ko doomu sëñ Touba la, Abu Bikrin moom. Sëñ Touba daal di koy xool, daal di ko baax na, daal di koy jox bataaxal ni ko demal nga joxal ma ko sëñ Mbay Jaxate. Xam naa soxna si jàpp ni dafa bëgg sëñ Mbay Jaxate defal ko ay ñaan mbaa mu bindal gone gi sëñ boobu ay téere. Ndekete sëñ bi li mu def ci bataaxal bi mooy soxna soo si di ñëw, doomam jooji yi mu boot nag ma ko dencal ci sëgi njay yi, parce que bu yegg rek muy faatu. Soxna Xarit Penda Fall yegg si rek jox bataaxal bi sëñ Mbay Jaxate, mu xool ko ni ko ana sëñ bi ki may denc loo ci sëgi njay yi quoi, kon xam naa kon kii ci sama gannaaw la. Ñu wàcce rek soxna si xal sëñ booba noppalu, daal di ko yóbbu denc ko fa, mu dellu si ni soxna si kon nag sëñ bi ni ko kon nag maa nga, soxna si ni ko kon maa ngi sama sa loxo rek, sama yaakaar nag jeexagul ci yow, ndax yow yaa gën lépp. Li yaa ma ko mayoon ci sama digganteeg yow, ma doon ko barkeeloo, defoon ko sama doomi sëriñ, Yàlla def na ci coobareem, kon maa ngi lay ñaan bul ma fàtte àdduna ak alaaxira. Wax jooju ko soxna sax mu ne ko dinaa la dénk koo xam ne kii lu ma ko dénk dana ci sonn, te lu ma ko dénk rek sama xel dal na ci. Daal di koy jox maam Seex Anta. Ba ci ayuk sëñ Ibra Ndar la soxna Xari Penda Fall làqu, sëñ Ibra Ndar ko denc. Kon loolu wane na ni sëñ bi ku mës a yërëm jox ko Seex Anta, ku mës a bëgg a dimbali boole kook Seex Anta. Waaw, te itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni sihaabi ka nujum bi ayyihim uhtadaytum uhtadaytum. Nee na sama saaba yi dañoo mel ni ay biddiw, ku ngeen ci tegtaloo rek gindiku. Moo tax waxtaane sëñ Tuubaa li muy baax baax di seet ci saxaaba yi sëñ Tuubaa yi di leen waxtaane lu ko ëpp solo amul, ndax koo ci gis sansam ak wàll ga mu jaar ak bunt ba mu aw, da ngay gis wéet ga mu ca wéet ak ñàkk gam ca ñàkk ndend, da nga cay daldi jariñoo njariñ lu teew, faw nga dolli ko ci. Te itam jalaa'ul xuloobi bi istimaa'il mawaa'isi, xaccu xol a ngi gën a gaawee ci waxtaane baaxu ku baax, ci la gën a gaawee. Wóolu gi ko sëñ Tuubaa wóolu woon itam moo tax mu dénk ko wërsëg, ndax ku ne xam ne Seex Anta li mu yoroon poosub sëñ Tuubaa la yoroon, ku ne xam ne sëñ Tuubaa daawul am poos. Loolooy tax kii mi ngeen ni Seex Anta moo doonoon jibay sëñ Tuubaa, lu mu bëgg a denc def ci. Wóolu gëm ko wóoloo tax mu dénk ko finance, ndax ku ne xam ne alal ci xol la sax. Man lu ma wax dëgg la, wóor na sëñ Tuubaa, jombati na maa fen ci li may def, billaahi kenn jëralu ma ko, lenn jëralu ma ko, dootuma ci waxati dara lu dëgg, ndem daanaa ci fenit banaa ko, barke sëñ Tuubaa, lu ma ci wax rek dëgg lay doon. Alal dafa sax ci xol, gëm sax ci xol, moo tax koo wóoluwul doo ko dénk sa alal. Gëm gëm ko di gëmën ba waxoon ko ne ko waaye wuy jil bu ñu la jàppee lakkale jëri la itam man dootu dolli ci li ma la gëm dara, man jeexal naa takk. Looloo tax mu dénk ko wërsëgam, dénk ko poosam, lu muy dénk def ko jibaam di ci dénk sa sagub yoon wi la woon itam di roy teefu mboolem kilifa yi. 1919 Seex Anta ëppoon. Te itam ku ne xam na ni sëñ Touba santul nit ñi bayliku ak yàccaaral ak ñàkk jom ak di nekk ëllëg rek, deful loolu. Sun borom lu mu mës a digle sëñ Touba ci man, Yàlla dafa wax ni wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Moo tax sëñ Touba mboolem sëriñ si ñuy tudd di ko tudd moo ci ëppoon teraanga, moo ci gën a rafeti fas, moo ci gën mu ëpp dëkk, gën ciy dongo, moo ci gënoon a yaati kër, ëpp ci teraanga. Xeeti fent muy créativité li ci sëñ Touba def kenn defu ko ci, ci art, ci décor, ci ornement, ci calligraphie, ci mbind, ci kuure, même maxtume yi ak lépp lu couture, ay turki dara, ay foxya, ay lépp luy comportement bu rafet sëñ Touba ko indi ci mi réew. Ay kaas kare, ay néegub ràng, sëñ may leen na tuuti déglu rek ngir Yàlla, sëñ Touba ko indi ci mi réew. Këram gi bi mu koy sanc moo gënoon a yaatu ci kër yi, te menum sëñ Touba moo ma sanc juróom-ñetti dëkk yu mu doonewul ci kenn. Dëkk yëpp sëriñ sëpp moo ci jëkk a amit, moo ci jëkk a sàkketaw seng. Jumaay njaareem ji bi mu sottee moo gën a rafet ci jàkke yi jullikaay yépp, te booba ab jar-jar la, moom prison la, ci loxoy tubaab bi la nekk. Liggéey jumaa ji ba mu sottee ci loxoom. Ku ne xam na ni ci wàllu comportement boppam moom sëñ Tuubaa dëgg la lu weex a ëppoon ci colom, waaye musta sol mbubb mukk julli ca tisbaar, jullee ci tàkkusaan. Waxtu wu nekk póot mu yees ak njàpp mu yees rek la ko sëñ Tuubaa daa jullee. Ñi ko jege woon jàppoon nañu soloog sumiku rek la daan liggéey. Moo tax Seex Anta ku dégg magam jala, moo tax mu xam ni kii ku muy sa sëriñ di sa xudwatu di sa kilifa, teraanga rek nga war a am. Moo tax mu sol dallu wut teraanga ba am ko. 1919 moo ëpp parc automobile am, moo gën a riche ci tubaab colon yi ak tubaab yi ak administrateurs yi ak commandant de cercle yépp. Seex Anta ci ëppoon teraanga. Ku mas a romb rek gàcceel na la, ku mas a romb rek bëgg nga di moom. Moo tax mooy réytee fi ñu jëkk réussir ci yoonu murid yépp, Seex Anta rek la ñu xool. Seex Mouhamadul Bachir ak sëñ Modou Mamoun ak Sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Cheikh Mbacke, ñëpp dañoo xam ni rek lii Seex Anta nekk mooy dëgg. Sol bu pop boo dib sëriñ, fexe ba manal sa bopp rek, di dindi ni jóge ci tële, jóge ci néew doole, di ci jële nit ñi, loolu rek ay fulla. Ku ànd ak sëñ Tuubaa noonu rek nga war a nekk. Loolu moo ko jëkk a def ci miir réew. Fu mu mas a dem daana wax ni mbooloo mi may àndal ak sama jëmmi bopp ji jombale naa ko dal ci kër gu dul sama kër. Ana bu sama jëmm ji lakkee ci biir kër, këru jaamur googee ma dee ca, lu may lay sëñ Tuubaa? Te man moom ma sama bopp, sëñ Tuubaa moom. Fu may dugg rek maa koy moom, ndax ñi may àndal maa leen moom, te sama jëmm ji sëñ Tuubaa ko moom. Ci sama këru bopp rek lay dugg. Moo tax amoon na kër Ndakaaru, am ko Ndar, am ko Bambey, am ko Jurbel, am ko Gaawaan, am ko Ñaaxeen, am ko Tiwaawoon, am ko Tuubaatul, am ko Jànqeen, am ko Gusaas, am ko Gasaan, am ko Mbirkilaan, am ko Sanjara, am ko Ndéem Saar, am ko ca Séeju. Fu mu mas a dëkk rek moo ko moom, moom Seex Anta. Njaareem gi këru boppam te boo la fiy dëkk. Kon mënees naa jànge ci Seex Anta gëm sëñ Tuubaa, waaye mënees na cee jànge jom itam. Loolu diggante bi problème judiciaire yi mu fi am digganteem ak autorité française beeg ba ñu rapatrier ko, ba ñu yóbbu ko Ségou, Nouvelle-Calédonie, yooyu yëpp, wax dëgg waxtaan may nu ko, waaye ngeen xam ne sëñ daal gërëm na ko, teral na ko ba tàyyi. Gis naa bataaxal lii may bëgg a jàng, sëñ Tuubaa ko bind ca loxoom bu tedd ba, bind ko Seex Anta. Bismillahi rahmani rahim. Minni ila muridi Cheikh Sidi al Muxtar busharatun awsaltuha ilayhi min rabbihi taala, wa hiya anna Allaha tabaraka wa taala qad sarafa anhu jamiha makarihi dunya wal axira allati kanat mutawajjihatan ilayhi qabla hadihi saati, wa sarafa anhu bi sababi hubbihi jiddan li katibi hadihi al uruf wa xidmatihi li katibi hadihi al uruf. Wallahu ala ma naqul wakil wa hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Sëñ Tuubaa nee na ko: Seex, maa ngi tàmbalee ci tudd turu Yàlla sunu borom, te di la xamal ni saa yu sa bët teloo ci arafi lettre bii, xamal ni man sama ji la bind bataaxal bi gërëm naa la ngërëm loo xam ne dootuma la fa xarab mukk. Seex, soo ma joxatul woon loxo, siyaare tooma, gisatuma la, déggatuma la, xamatuma ci yow dara, fekk am nga ngërëmal Yàlla. Seex, noppalul, ndax sa doole jëpp maa ko jeex tàkk. Seex, bëgg nga ma ba ma xam ko, lëggéeyal nga ma ba sa doole jeex, waaye danaa dox sa digganteeg pakki adduna yi ak pakki alaaxira yi. Seex, ku lewaatoog yow, yow lay seen, waaye ku dal ci sa kaw man lay bëreel. Loolu sëñ Tuubaa koo xool. Kon ku am ngërëmam, am nga ngërëmal sëñ Tuubaa, am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, li nga xam ni nag kile maa ngi koy wax léegi, li ba ma tolloo ci jàng ërol, xaw moon sax ni bis bi dana ñëw laa kii ci Cheikh Mouhamadul Mamoun, ndax cant gi cantuk Cheikh Mouhamadul Mamoun la. Barkeelu ci tuuti ay bayit yoo xam ni bu yàgg laa ko taalifan ci moom, mën na am sax boo jubul, waaye rek barkeelu ko, ndax ginnaaw sëñ Diouf day sant sëriñ bi. Ndax bismillahi rahmani rahim. Lil muridi alxaqir almuxtarif bilxajsi wa taqsir, bushra najlu salih yamdahu bil ajamati fi hadihi alqasida alwulufiya alcheikh alimam Mouhamadul Mamoun almbakki, wala xaraja liman raama tayraana wa huwa daifu janaax. Wax ni loolu mooy wala xaraja liman raama tayraana, lu war a naaw moom jàng naaw te fekk amagooy laaf du la wàññi dara, war ngaa jéem a jàng rek pët pët yi. Looloo tax may jéem a jàng ci ërool way tuuti ci ay ajam, te ki may wayit mooy ki sama xol sopp, muy sëñ Modou Mamoun doomi Seex Anta. Ma di ci jàng way rek li waj ilaahil karim. Wax bismillahi rahmaani rahim. Yaa ahla suudaana, daw leen seeti Maamuuna, siraajana rahmatal muhdaati Maamuuna. Mooy doomi Bamba, di jar baatam, di doomi rakkam, moo raw ñu baax ñëpp soodaanan wa baydaana. Moo xam tariixa bi, xam moo xam Yàlla, moo ko ragal, nangul magam sëriñam Seex Fallu Maamuuna. Loolu mooy dëgg. Moo doonu daaru gaag bóot yaag may ya, lenn desul fii sirri wal jahri, moo yor sax na Maymuuna. Moo am sariatu booleeg am aqiqatu boo lekoog wilaayatu askay Seydi Maamuuna. Moo doonu Seex Anta fii majdin wa fii sharafin, te doonu Seex Bamba islaaman wa imaana. Moo dib jullit, dib murit, dis gor, te moo rëy bir, Bambaa ko feeñal nde moo leen jiitu awaana. Cheikhun karimun nasihun aalimun wariun, fala yura sarmadun mislun li Maamuuna. Dadaa waney bir di def xarbaax bi xilwatihi fi dafi wal jalbi bil israari Maamuuna. Moo raw junniy diyu fi ilmi tasawufi, raw Numaana fi lfardi wal xadiisi Maamuuna. Moo raw Sanuusiyu fi tawhidi duuna miran, moo raw Suyuutiyu fi tafsiri Maamuuna. Yaa rabbi salli wa sallim sarmadan karaman ala bashirin nazirin minka Maamuuna. Buur Yàlla, yal na nga may sëñ Moodu mi xalifaam yumnan wa yusran wa ixaanan wa burhaana, xataa yutimma lazi yarjuuhu wa yatlabuhu fi daarihi daari salaami wa gaawaana, fi daarihi daari salaamin wa gaawaana, xataa yutimma lazi yarju wa yatlubuhu fi daarihi daari salaamin wa gaawaana.
Bi jaahi ahmada xawsi jiili qaatibadan seyxu suyuuxi fatal mbakkiyu mawlaana wal ali wa sahbi wal abnaai wal xufada wa zid salaaman wa anwaaran limamuuna. Amin ya rabbi ya muminu ya muhayminu ya rabbal alamin. Wa hab li abdika ubayduka bushra bi hadihi al abyat ma yafuqu zanna